A'uudu billahi as-samii'i al-aliim mina ash-shaytaani ar-rajiim. Bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. Wa radiyallahu an saxaabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkaruun. Ñu ngi fas yéene ànd ak yéen, mbokk yu teddi, ci suñu ñetteelu dars ci tafsir bi ñuy jéem ci téere Yàlla bu tedd bi di Alquraanul Karim, alladi laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi, tanzilun min xakimin xamid. Ñu ngi taxawoon ci Suratul Fatihati. Tudd nañ tur yi mu am ak yenn ci ay ngëneelam. Suratul Fatiha nag, balaañ koo firi, dañuy firi audu billahi min alsheytaani arrajim. Jumla la ju nga xam ne des koy jiital balaa ñoo jàng Alquran, wante du Alquran. Yàlla ma wax yonantu sallallahu alayhi wa sallam ci Suratu Naxl: fa ida qara'ta alqur'ana fasta'id billahi min alsheytaani arrajim. Soo namee jàng Alquran, na nga muslu Yàlla ci cheytaane. Amaana mu jéem laa jax-jaxal ba doo teewlu baat yi, amaana mu jéem laa jax-jaxal ba doo teewlu maani yi, amaana mu jéem laa jax-jaxal ba doo jëfee ndigal ya, amaana mu jéem laa jax-jaxal ba doo bàyyi tere ya, amaana mu jéem laa jax-jaxal ba doo am lixlaas ca njàng ma, ndax looloy liggéeyam. Wa imma yanzaghannaka min alsheytaani nazghun fasta'id billah innahu samiun alim. Inna alladina taqaw ida massahum taifun min alsheytaani tadakkaru fa ida hum mubsirun wa ixwaanuhum yumiddunahum fi lxay. Cheytaani fu mu toll mi ngi jéem a jax-jaxal jaam bi, ni ko sama borom waxee ci Laaraaf, ne ko boo yégee ni mi ngi liggéey rek, jege si ma. Xamuloo ne li muy def moom cheytaane, boo amee muñ temps bu tuuti rek mu jàll. Léeg-léeg da ngay toog rek, seytaane def ci sa xel musiba woo xam ne wala mooy goo xam ne boo toppee sa yëg-yëg bi nga am jamono boobu rek, da ngay jóg defi ko. Waaye soo dëgëree, tudd sa borom, dëgërloo ko, boo dëgërlooyee sa borom te rekkaru, waaw, da nga koy résister. Waaw, léeg-léeg benn xalaat bu ñaaw passé la mémoire, waaye soo toogee 30 secondes réagir rek mu Yàlla. Moo tax Yàlla tuddee jëfe seytaane boobu tayf, tuddee ko taif. Ñaari jàng yépp qiraataani sab'iyataani, tayfun ak taifum min asheytaan. Wax na it ci Suuratu Fussilat: Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytaani nazghun fasta'idh billah innahu huwa as-sami'u al-alim. Ñu déggee ci laayaat yi ne mën nañoo wax a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajim, mën nañoo wax it asta'iidu billahi min ash-shaytaani ar-rajim, ndax Yàlla moo ne muslul billahi min ash-shaytaani ar-rajim. Mën nañoo jëfandikoo siixa boobu ni ko laaye ji ci suuratu Naxli wone. Mën nañoo wax it a'uudu billahi samiil alimi min ash-shaytaani ar-rajim. Mën nañoo wax a'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajim inna Allaha huwa as-samii'ul alim, ndax suratu Al-A'raaf dafa ne fasta'id billahi min ash-shaytaani ar-rajim innahu samii'un alim. Fële mu maarifal as-samii'u ak al-alim, suratu Fussilat. Kii jàng alquran dafa war a dugg ci xadara Yàlla, te xadara Yàlla dafa laab. Ñu bëgg nga laabal sa bopp ci sa seytaane yi bopp ak ci seytaane yi linsi wal jinni ak ci seytaane su mag si nga xam ne mooy seen kilifa, muy Iblis. Wax nañ ne Iblis jaamu Yàlla la woon bu baax, ba sama borom yi élevé ko, muy ànd ak maqaama, muy ànd ak malaaka yi, donte jinne la woon. Am na ci yenn ngëm, yenn borom ngëm yi ñu soppi seen téere yi di tuddee Iblis the falling angel, wante du dëgg, ndax Yàlla wax na ci suratul Kahf ne Iblis kaana min al jinn fa fasaqa an amri rabbihi, ci jinne yi la bokkoon. Yàlla baaxee ko muy ànd ak malaaka yi, waaye ba sama borom bindee Aadama def ci moom la mu def ci moom te dañ ci agsi, digal leen ñu sujjootal ko, rëy jàpp ko ak añaan, mu lank, fa fasaqa an amri rabbihi. Te Yàlla kenn du ko won rëy mbubooma, moom moom alkibriya fi samawat, moo ko moom fil ard, kenn du ko alkibriya aw ridaa'i. Kibriya nee na sama manto la, ku moo ku ko xëccoog man rek ma ëllëg la. Beneen bi it ba fa gis ne moo gën Aadama, ruyatul fadli ala al ghayr, ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tin. Te loolu yëpp ci jeexitu rëy la. Moo tax kii rëy yiwu Yàlla du am fu mu jaar ba dugg ci xolam. Sa asrifu an ayati alladina yatakabbaruuna fi l ardi bi gayri alxaq wa in yaraw kulla ayatin laa yuminu biha wa in yaraw sabila rushdi laa yattaxiduhu sabila wa in yaraw sabila alxay yattaxiduhu sabila. Yal nañ ci Yàlla boole musal. Nee na moom ci safara lañ ko bind te Aadama ci ban rekk lañ ko bind. Racisme ñëw na xat, waaye bu ñu xoolee ala taxqiqi daañu gis ne safara loo ko jox mu sànk ko, lakk ko léegi mu yàqu. Suuf nag loo ko dénk mu sekkil ko, benn pepp mu defal la ko 100 mbaa 1000. Ana bu ca gën. Audu dana ma muslu billahi ci Yàlla. Audu dana ma làqu billahi ci Yàlla. Audu dana ma wéeru billahi ci Yàlla. Audu dana ma hiidu billahi ci Yàlla. Audu dana protégé wu billahi ci Yàlla min asheytaani min shatuna ida bauda sheytaan ala wazni faalaan.
Am na ñu ne Azazil la tuddoon, waaye loolu dara tegtalewut ko luñ mën a wéral lu jóge ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Cheytaan daal mooy ki ñu dàq, soril ko yërmande Yàlla. Arrajimi kada kuñu jam, arrajimi kada kuñ dàq, arrajimi kada kuñ soril aljanna, soril ko xadara Yàlla, soril ko asamaan, soril ko yërmande Yàlla. Cheytaane xajub Yàlla la, te yow jaamu Yàlla nga. Booy dugg ci kër gis fa ñu bind fa saint méchant, chien méchant, ngeen baal ma, bul am fit, bu la am fit yóbboo nga dugg te xamoo fooy jaar. Jaaral ci boroom xaj bi, moom bu waxee xajam rek mu bala, waaye boo affronté xaj bi mën na la gaañ mbaa mu yàq sa mbubu. Moo tax jaamukatu Yàlla ba, jàngalekat bu mag ba, dafa am benn taalibe bu ko daa ñëwal jàng ci moom, ñu ne 4000 xikmatu, ñu ne jàng na fa sax 30 at. Ba muy ñibbi mu ne ko kaay ma jàngal la loo xam ne moo ëpp li nga fi jàng 30 at yi yëpp. Mu ne ko loolu lan la? Mu ni ko fi ngeen dëkk am na seytaane. Mu ne ko waaw. Su leen dikkalee nu ngeen di def? Dañuy xeex ak moom. Su ñëwaatee ñu xeex ak moom. Mu ne ko su ñëwaatee, mu ne ko ñu xeex ak moom. Mu ne ko du ngeen ko mën. Melal ni rek ku gane ji waay xajam nar ko song, su jongante xaj bi, xaj bi dina ko gaañ mbaa mu yàqay malaanam. Waaye su làqoo ci borom xaj bi, bu waxeek moom, xaj bi bàyyi ko. Kon nag ñu ngi dugg ci xadara Yàlla kii alquran, te Iblis kii noon bu mag bi bëggul loolu. Nañu ñaan Yàlla mu musal ñu ci moom ngir ñu mën a dugg ci xadara boobu. Nañu setalee suñu làmmiñ, ñaan Yàlla mu musal ñu. Setalee suñu xol, ñaan Yàlla mu musal ñu. Setal suñuy jëf cër, ñaan Yàlla mu musal ñu ci seytaane mi nga xam ne mën nañoo jax-jaxal wala mën na am accès ci yooyu ba yàqal ñu. Seytaane bu ñuy muslu ci moom, ñu ngi muslu ci ay yi mën a indil jaam yépp. Ay ñeenti xaaj la. Ay woo xam ne ci diine jaam bi la aju, moo xam muy kéeféer, yal na ci Yàlla boole musal, moo xam muy kàccoor, yal na ci Yàlla boole musal, bàkkaar bu mag mbaa bu ndaw, moo xam muy ñàkk dégg diine mbaa dégg ko ba noppi boole ca lu ca bokkul muy bidaa, yal nañ ci Yàlla boole musal. Seytaane musiba wi gën a mag wi mën a indil jaam bi mooy attaqué ko ci diineem. Ñaareelu ay mooy ayu yaram, moo xam feebar la, moo xam lompañ la, moo xam tayal la, moo xam mbaqaar la, moo xam bépp ay wu mën a wàcc ci yaram. Te jamono ngi ju bari lu ñuy tudd feebar. Yal na Yàlla musal leen, musal ñu. Yal nañu Yàlla boole musal ci ay yaram yépp. Mbaa ay wu dellu ci li jaam bi moom, moo xam njaboot la, moo xam alal la, moo xam njaboot la, moo xam alal la.
Ay xaaj la. Ay wu dellu ci diine, mbaa ay wu dellu ci yaram, mbaa ay wu dellu ci li jaam bi moom. Li jaam bi moom nag moo xam benn muy njabootam mbaa muy alalam. Ay yooyu yëpp nañ ci Yàlla boole musal. Ñu ne waaw, lu tax ñuy wax audu billahi min asheytaani rajim ànd ak loolu dafa dàqwanteeg xam Yàlla? Ndax ku xam Yàlla dootul ragalati ku dut Yàlla. Lu tax kon jaam bi di ragal seytaane bay ñaan Yàlla mu musal ko ci seytaane? Te aarifoone yi ñoom gisuñ ku dut Yàlla. Ñu ne déedéet, lii adëb la ànd ak Yàlla tabaraka wa taala. Gisuñu ku dut Yàlla, waaye Yàlla mi digle ñu muslu ci seytaane moom la ñuy tegginul ba tax ñu muslu ci seytaane. Ndax jaam bi xam na ne moom mënul dara, mi ngi ci kanam Yàlla lompañ. Bu neexee Yàlla mu xiir ci moom noon boobu, noon ba yàqal ko. Moo tax du toog naan noon mënalul ma dara, kenn mënalul ma dara. Dëgg la, jaamu Yàlla la, waaye xam na ne Yàlla sañ na xiir ay noon ñu dox digganteem ak moom. Foofu la ñuy dugal wax yi ñooñ Yàlla yi: ragalal Yàlla subhanahu wa ta'ala ngir taruk mbugalam, ragalal ko ragal Yàlla ndax bu la ñaanee Yàlla, ragalal ku ragalut Yàlla ndax faalewut dara. Waaye foofu yépp nag yaa ngi fay feeñaluk toroxlu ñeel Yàlla tabaraka wa taala, yaa ngi fay feeñaluk teggin sa digganteeg Yàlla tabaraka wa taala. Donte xam nga ne seytaane mënul dara, keneen mënul dara, waaye Yàlla mën na leena dooleel ci sa kaw. Nga ne Yàlla audu billahi min asheytaani rajim. Ko defee Yàlla dugal la ci inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam biñ ko laajee waaye ngi nii di julli, seytaane di ko jax-jaxal, mu ne tilka mahdul iman, ni mu ñëwee ci saxiix Muslim. Loolooy ngëm gu sell. Foo fekk ku seytaane di jax-jaxal rek, borom ku gëm Yàlla la. Ndax seytaane xam nga ab sàcc la, te sàcc du dugg ci néeg bu amul bagage. Seytaane xaj la, xaj du dem fu amul yàpp. Moo tax yéefee rek naa fekk seytaane pare na ci ñoom, du leen jax-jaxal. Ki muy jax-jaxal pour mën ko, pour bëgg ko yàqal, pour yàqal ko, mooy ki gëm Yàlla. Foo fekk ku seytaane di jax-jaxal rek, xamal ne borom ku gëm Yàlla la. A'udhu billahi min ash-shaytaani rajim. A'udhu dana ma muslu, billahi ci Yàlla, min ash-shaytaani ci shaytaane, ar-rajimi këda kuñ soril yërmande Yàlla, këda kuñ dàq ci xadara Yàlla. Bismillahi arrahmani arrahim. Jumla la ju Yàlla ubbee téereem bi. Boroom xam-xam yi wuute nañ wuute gu bari ci basmala. Ñoom ñëpp d'accord nañ ne ci alquran la bokk, ndax innahu min suleymaana wa innahu bismillahi arrahmani arrahim. Waaye ilimaan yi nag wuute nañ ci ndax ci fatiha la bokk ak ci bépp saar, wala bokkul ci fatiha, wala ci fatiha rek la bokk waaye yeneen saar yi dañ caa def bismillahi arrahmani arrahim Ngir ne moom la yonantu sallallahu alayhi wa sallam daan xamee ne saara ngi tàmbali, lu dul suratu Tawba. Qiraatul Madina ak Basra ak Sham ak seeni fuqaa, mel ni ak Awzaa'i ak Malik, ñoom nee nañ bismillahi arrahmani arrahim bokkul ci Fatiha, bokkul ci beneen saarit, dañ koo jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy tàmbalee. Ñu ne déedéet, ci Fatiha la bokk, ci bépp saarit la bokk. Looloy qiraatu ñooñ Makka ak Kuufa ak seeni fuqaha, ku mel ni Abdullah ibn Mubarak ak imam Shafii. Waaye ñoom ñëpp dëppoo nañ nag ne basmala bokk na ci Alquran, ndax innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi arrahmani arrahim. Ñun nag dañu lëngal ne ci Fatiha la bokk. Sama borom wax na ne ulaayika alladina hada allahu fa bi hudaahu muqtadi. Yonent yooyu ma tudd ñoom la Yàlla jubal, kon yow yonentu royal ci seenug njub. Lu yonent yooyu daa wax, innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi arrahmani arrahim. Lu Nuux wax, bismillahi mujraha wa mursaha. Yàlla ne yonent bi roy leen ci, wax ñu it ñu nit ñu roy ci, ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Solo nañ sax ne bismillahi rahmaani rahim tur la ci turu Yàlla yi. Ñu ne newul ci diggante turu Yàlla wu mag wi ak diggante bismillahi rahmaani rahim lu dut li ne ci diggante li weex ci bët ak la ca ñuul. Ñu ne bismillahi rahmaani rahim laaya la ci Alquran, laaya la ci Fatiha, ndax Fatiha dëppoo nañ ne juróom benni juróom ñaari laaya la. Waaye loolu it lu ñu wutee la, ndax buñ ne juróom ñaari laaya la it dëppoo nañ ci, maanaa wax yi ña ca wuutee xalamuñ ko. Juróom ñaari laaya yooyu nag boo ne bismillahi rahmaani rahim ci la bokk, booba ihdina siraata almustaqima, ihdina siraata almustaqima mooy nekk juróom-benneelu laaya ji. Bu ko defee siraata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala dallin yépp di laaya. Boo ne bismillahi rahmaani rahim yi bokk ci, alhamdulillahi rabbil alamin mooy laaya ju njëkk ji, arrahmaani rahim di laaya ñaareel ji, maliki yawmi diini wala maliki yawmi diini. Léeg-léeg nga jàng maliki yawmi diini, ñenn ñi amul xam-xamu xiraatu ne maliki yawmi diini la, waaye ñaari njàngin yépp ci yonent bi la jógee sallallahu alayhi wa sallam. Te li jàng maliki yawmi diini moo ëpp, ndax imaam Aasim ak imaam Kisaa'i rekk ñoo jàng maliki yawmi diini, ñi ci des yépp maliki yawmi diini lañ jàng. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu di aaya, ihdina siraata almustaqim di juróomeelu laaya, siraata alladina an'amta alayhim di juróom benneelu laaya, gayril maxdubi alayhim wala dallin di juróom ñaareelu laaya. Ala kulli xaalin jàng ko daal moo gën a wóor ci booy julli. Looloo tax boroom xam-xam yi ñi nga xam ne muxaqiquun lañ ne jàng ko ngir génn ci wuute bi moo gën a wóor, ndax Fatiha yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku julli te jànguloo ko amuloo julli, la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Kon bismillahi arrahmani arrahim Bismillahi tàmbali naa, wala bismillahi dana ma tàmbale ci tuddu turu buur. Dafa tàmbale ci préposition, muy jaar ak majruur, muy jaar ak majruur wala majruur goo xam ne dañuy taqdir jaar ga. Lañ fay taqdir nag fi'l la ci madhabu basriyiin yi, lisim la ci madhabu kufiyiin yi. Ñooñu ñooy l'école yi naxwu al arabi, lianna ilma naxwi al arabi ilmun iraqiyun mahd. Boo fa nattalee fi'l mooy bismillahi arrahmani arrahim, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla wi. Boo fa nattalee lisim nga ne ibtidaai bismillahi arrahmani arrahim, sama tàmbali mi ngi amee ci turu Yàlla. Looy defati rek fi'l jooja mbaa lisim jooja nga fay nattale. Ñu ngi nii di jàng, kon aqra'u la ñuy wax bismillahi arrahmani arrahim, wala qiraati bismillahi arrahmani arrahim. Bismillahi arrahmani arrahim wax nañ ne majruur la joo xam ne aji jarja des koo nattale. Xeeti jar yi ñett lañu: jar bi aljaari ak jar bi lidaafati ak jar bi tabaiyati. Yépp daje na ci bismillahi rahmaani rahim. Boo ne bismillahi, bismi xarfu jar, maanaa majrurun bil ba. Nga ne laahi majrur bil idaafa, arrahmani arrahim majruraan aw majrurataani bi itibaari kalima bi tabaiyati. Bismillahi rahmani rahimi 19 xaraf la. Nee ñu soo ko waxee xaraf wu nekk dox sa diggante ak malaaka ci 19 malaaka yi zabaniyatu safara. Bismillahi tàmbali naa sama, dana ma tàmbale ci tudd turu buur ki Yàlla. Allah amul ishtiqaaq. Sibawayhi rahmatullahi alayhi gis nañ ko gannaaw bum dee, ñu ne ko lu la yóbbu aljanna? Mu ne li ma wax ne Allahu a'raful maarif, moo gën di maarifa ci maarifa yi. Ndax dafa am ñu ne al gi dafay maarifa allahu gi, ñu ne Allah mi ngi jóge ci ta'alluh, am ñu mooy ataabud ndax moom la ñuy jaamu, ñu ne mi ngi jóge ci walahaan mooy xayratu ndax xel yépp gëlëm nañ wëllis ko subhanahu wa taala. Waaye li wér mooy Allahu soqeekoowut xotteekoowut ci wenn tur, noonu la tudd, alif ak laam gi ci la bokk. Allah ismun wa alamun murtajal, te moo gën ci alam yi, moo dugal Sibawayhi aljanna. Bismillahi arrahmani arrahim. Arrahmani mooy ki nga xam ne mooy yërëm mbindeef yépp ci adduniya. Arrahimi mooy yërëm mbindeef, mooy yërëm xejjami muy julliti ci àlaxira. Wax ju gudd la. Arrahmaani ñu ne mooy ki nga xam ne moo yore yërmande di xéewale xéewal yu màgg yi. Arrahim mooy xéewale xéewal yu sew yi. Arrahman ak arrahim yëpp siixataani mubalagatan. Siixa mubalaga nag bi faalaan la, bi fail la. Faalaan ala wazni gadbaan mooy koo xam ne yërmandem dafa bëri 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 bëri, waaye nag Dana am jamono mu taxaw. Mu ngi mel ni xatbaan ki mer, jamono jamu mer ma nga, wala ki xiif. Waaye bu lekkee mbaa bu toogee ba ci kanam moom borom mer mi rek mu giif. Rahim nag mooy koo xam ne looloy meloom du ca jóg mukk. Ala kulli xaalin, boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bari, ndax rahmaan ak rahim ñoo bokk, wala rahmaan àdduna la rek, rahim yi di àlaxira rek. Ñu ne rahmaan mooy moom àdduna la, ndax àdduna Yàlla ñépp la yërëm, moo xam jullit la, moo xam du jullit. Moo tax toujours buy tudd arash baatu rahmaan lay indi. Thumma stawa ala al arshi arrahman, arrahmanu ala al arshi stawa. Buy wax àdduna, awalam yaraw ila tayri fawqahum saafatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa arrahman. Kon rahmaniyatoom moo atte mu ñeewente même picc yi, mu ñeewente mbindeef yépp. Arrahman allama alquran, xalaqa al insaan. Te ci biir alquran yëpp ma ngay fàttali xéewalam yim jox doomu aadama ak jinne, fa bi ayyi alaai rabbikuma tukadiban. Kon rahman moo jagoo àdduna, ndax àdduna Yàlla ñëpp la yërëm, mbindeef yëpp, jullit yeeg ñu dul jullit, bàyyi ma yeeg yëpp. Bu dee yowmal qiyaam nag, wa kaana bil muminina rahiman, jullit yi la ko jagleel. Ñu ne waaye loolu dana am problème, ndax hadis ñëw na ne rahmaana dunya wal axirati wa rahimahuma. Yow Yàlla yaay rahmaanu àdduna ak alaxira, yaay rahimu àdduna ak alaxira. Cheikh Shinqiti rahmatullahi alayhi ne buñ ko mënee, buñ ko bëggee tontu lu ñuy wax mooy waaw, mooy rahmaanu dunya wal axira wa rahimahuma, waaye rahimam ci àdduna it ci jullit yi layam, ndax wa kaana bil muminina rahiman. Suñu góor gu baax Cheikh Saïd al Kamali ne waaye tontuwut ci rahmaanu dunya wal axira, nan la nekkee rahmaanul axira? Wax na ne Cheikh Shinqiti tontuwut ci, waaye Cheikh Kamali moom it tontuwut ci. Waaye rahmaanu dunya wal axira, rahmaanu dunya xam nañ ko, wal axira nan la ci yéeféer yi bokkee? Ñu ne mën nañ caa dugg ci shafaatul kubra, ndax boobu ñëpp a ko moom. Waaw, bi sama borom naan limanil mulkul yawm, bi nga xamee ne kenn ñemewul a bouger, bi jaam yëpp dawee jëm ci aadama, yonent bi def shafaa ngir Yàlla atte jaam yi, loolu ci rahmatom la. Waaye bu dee rahim, ñu ne jullit yi la ko jagleel, moo xam ci àdduna la, moo xam ci àllaaxira. Huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min adulumati ila annuur wa kaana bil muminina rahima. Kon bismillah, maa ngi tàmbali ci tudd turu buur Allah. Yàlla rek la, keneen mosu ko tudd. Ilaah nag ku ñuy jaamu, moo xam ci dëgg la wala du ci dëgg, mën nañ laa tuddee ilaah. Buñ ne Allah nag mooy almaabudu bi xaq, almaabud bi xaq. Arrahman ak arrahim, rahmatu mooy xol bu sew ak xol bu ñeewante ba tax mu rafetal jëm ci ka mu ñeewante. Xol bu sew ak ñeewante nag jomb na ci Yàlla, ndax du mbindeef, waaye la lool di jur muy rafetal moo dagan ci Yàlla. Moo tax tur wuñ tuddal Yàlla bu jombee ci moom, xamal ne tur wa am na ñaari wàll. Wàll gu njëkk ga mooy jomb, waaye wàll gu mujj ga du jomb. Sew xol jomb na ci Yàlla, waaye la sew xol di jur muy xéewale ka xol di sew jëm ca moom, ni ki miskin xéewale jaam yi, kooku du luy jomb. Boobu nag la ñuy jox Yàlla. Moo Tax ñuy firi rahman mooy aji xéewale bépp mbindeef ci àdduna, arrahim ki nga xam ne mooy jagale xéewalam way xejjam àlaxira. Ñu taxaw fi insha allahu tabaraka wa taala ba dellusiwaat bi idnillahi tabaraka wa taala. Di dénk suñu mbokk yi yëpp, ñu ngi ci Shaabaan, weeru alquran la, weeru naafila la ci koor, weeru gën a jege suñ borom la, weeru préparation la. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam lim daan woor ci weer wi daanu ko woor ci weneen weer, ndax weer wi nee na ci la ñuy yëgati suñ jëf yi pour présenter ko borom bi ci at mi tabaraka wa taala. Nee na ma bëgg ñuy yóbbu sama jëf yi fekk maa ngi woor. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Amin.